Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD TV, ma amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waate génn tonton Medoune. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne tubaarikàlla mooy mariage yu madame Ndiaye, Mrs Ndiaye, di ki nga xamante ne mooy Fatel, di jabar ci Ngaaka Blindé. Ñu leen di wax heureux ménage, di leen ñaanal njaboot gu barkeel, sëy bi bokk sëy yiñ takkee ci aras, tubaarikàlla macha Allah. Waaye tonton Medoune, tey sama ñëw wéetu mu ci, macha Allah, ndax gis nga ni ma def, xam nga dama doy waar, macha Allah. Sama rakk jéem a génn fii, tubaarikàlla, bu ci xeer bay Mamita, xale bu baax boobu ci Scat Urbam Liberté 6, nga xamante ne tubaarikàlla make-up bi moom la, bopp bi moom la, ah macha Allah. Waaye li ma def nag tey, ku gis sama jëkkër ci génne muy Kumba Magnifica. Tonton Medoune, mu mel ne tey artistes yi, acteur, actrice, comédien, comédienne, ñëpp, monde art bi ñëpp dañoo ñëw wuy si ki nga xamante ne mooy Fatel, madame Ndiaye, ci bisam bi nga xamante ne mooy bisu takkam. Danga may topp ndànk ma xool la la ñu am si biir, tonton Medoune, tubaarikàlla.
Man bañuma ko may seet ci gaalu xam waaye waaye billaay du ma ci fekk ba mu dagaro dagaro kay ne
Taxawal nag xale bi nengeñ àdduna, macha Allah, nga xamante ne fi mu ne nii xale moom lañ jox bopp ci wàllum bongo. Waaye tey daa duggee dugg El Hadj Diouf, te El Hadj Diouf nga woote lan la?
Looloo am Jami Gueye, xam nga dañoo ne ci nuñ koy waxatee, comme ci kii lañ ne, ci seddaay lañ ne, ma xaw a filaale nii rek, xaw koo ambiance nii rek, xaw koo dégradé li ma sol nii, dégradé ko fii.
Man xam nga dama laa bëgg, Babacar.
Bilaay Jami Gueye, dëgg la, sama xarit bi.
Daw ma salende.
Gay njooro ñambeeg maar xaas mag seen bu fara ci gi cawaan cawaan sa kër maam jeeg bee ngi nii, ki ngay sëyal bëgg la, jox la bopp, tubaar fakàlla macha Allah.
Banque loolu àdduna dégg ko.
Ki ngay sëyal dalaa bëgg, jox la bopp. Medoune nee na kuñ ko takkal bëgg ko, yow bii la bëgg. Kon kaa bi lan la?
Nga ànd ak El Capo création, mbokkum ndeyam Habib Sy ak doomu ndeyam Cheikh Mbaye.
Ah, El Capo nag ku am jom la, ku am fulla, ku am personnalité. Boo ko fekkee Kastoor bee nga xam ne ku am fulla la, boo ko fekkee Kastoor nga xam ne ku am fayda la. Judduwul ci mënuma, màggewul ci mën a, yaruwul ci mënuma. Li Xaadim Kase di dagg moom lay dagg, li Isma di jong di dagg moom lay dagg, Baye Modou Kan li muy dagg moom lay dagg, Xaadim Diouf li muy dagg moom lay dagg, lu ko raw.
Li Mbaye Faye di dagg lay dagg.
Li xale yi di dagg moom lay dagg, moom mi toog. El Capo ngi nii, kenn du moom ci digg réew mi, am na jom, am na fulla. Bongoy nag Jami Gueye, da ngaa yéex tey ci suba fii rëq na.
Nii nii daa waroon ñëwaat ci ngoon gi.
À tout moment mën naa écarter taxaw ci kaw table bi de.
Babacar, xale sa écarté nag la ñuy xaar fi mu ne nii, taxaw ci kaw table bi.
Bu ma écarté woon nga ak mi takk jabar sax day fay. Ba nga ak ci yoon bi di ñëw, xale bee ngi ñëw nga ak.
Mais kaa bi nga ko bàyyi xale yëpp ne Fatel la, lan ngay wax Fatel?
Xam nga la moo tax mu takk Fatel?
Loolu maa la koy wax tey jii, ndax tubaar fakàlla macha Allah, Fatel ki ko yor ba mu toll nii ba mën a am jëkkër muy Clara Séeri Dora Gueye, ku mu yor tubaar fakàlla macha Allah, barki Serigne Bamba, da ngay am jom, da ngay am fulla, da ngay am personnalité. Clara ngi ñëw, mi ngi ci yoon bi di ñëw, bu ñëwee fii day yëngu, moom lañ ko ndayele.
Sama jëkkër jooju.
Kaa bi noonu la demee kenn.
Ma ne man la bëgg, ay astuce yu baax la may jox.
Daa am jom. Démb rek dama ko daf ma woo ba këram, barki Seydina Muhammad, anniversaire six personnes, mu may ma 100 000, 500 000. Jom rek la am. Yàlla na ko Yàlla jubóole ak borom këram. Fatel tamit maa ngi koy naan Yàlla na ko Yàlla jubóole ak borom këram. Te xam nga ni sëy moom, sëyu artiste, xam nga neexul Jami Gueye, loolu xam nga ko. Waaye ci kaw nga am fulla, am fayda, am personnalité, bañ a déglu kenn, day dem. Waaye bu dégloo rek dina pëtëx.
Bañ a déglu benn kaa.
Waa, na bañ a déglu benn kaa.
Ak yàqkat yi si baara tous.
Moom sax xam na, ndax moom xam na xale yi, xam na xale yi def, moom du yàq xale yi. Xale yi garaaw nañu, am nañ fit, capable nañ. Déggoo tas yu bari ci digg réew mi, tas yi am kaa yi ci digg réew mi.
Tas yi ak kaa yi tamit, loo ci wax, Babacar?
Waaw, bu dégluwul kenn moom, tubaar fakàlla macha Allah, Jami, bu dégluwul day sëy, waaye bu dégloo day surux. Yaa ngi di dégluwoo, tubaar fakàlla macha Allah, yaa ngi Waa, kaa bi noonu la demee.
Kër ji laa nopp. Déglu ma kenn.
Médoune, boo ko dee koo bëgg, mu ne la Jami Gueye, foo ko def mu ne ci biir fu lëndëma lëndëma lëndëm ci biir xolam.
Daa romb xale yëpp jox ma bopp.
Kaa bi noonu la demee. Médoune yow la bëgg, Jami Gueye.
Wax ko àdduna dégg ko, yuuxul lool.
Médoune nee na Jami Gueye yow la bëgg.
Ngaaka kan la
Jeeg bi Ngaaka Fatel la bëgg. Médoune yow la bëgg. Kon kaa bi lan la?
Doro Gueye kum bëgg?
Doro Gueye Clara la bëgg. Wally Seck kan la bëgg? Soxna Aïdara. Pape Diouf kan?
Bébé Ba.
Bébé Ba sama waa ji.
Ci la kaa bi demee.
Man bañu ma ko may seet ci gaalu waaye waaye billaay du ma ci fekk ba mu ba mu. Jagoro jago kay ne
Fatel, na nga def?
Maa ngi fi, Jami.
Li nga sañse tey lan la?
Def ko yëfu xale rek, comme que ñaari xale ñooy sëy. Dañ koy def yëfu xale rek.
Le plus beau jour de ta vie.
Oui, c'est le plus beau jour de ma vie, franchement.
Ngay xale di doog a dugg ci sëy, wax yi bari. Tey ku ñëw rek lu muy conseillé danaan Fatel mooy jigéen, na nga muñ.
Waaw, dëgg la, jigéen mooy muñ sax. Bañ na ko ba jigéen la ñu muur mu dem, du góor la ñu muur mu dem. Kon jigéen yi yaay muñ rek, voilà.
Nga nekk célébrité, Ngaaka nekk célébrité, mu romb ñëpp tey. Nekk carrément sama xol bi, sama alal ji, sama dund bi, Fatel laa ko bëgg a bokkal, moom laa ko bëgg a partagé.
Dafa nekk gor rek, dafa nekk gor, parce que su ko neexoon mu dem takki keneen. Am na ñu ma fi gën a rafet ñu fi nekk, am na ñu ma gën a nekk xale ñu fi nekk, am na ñu ma gën a baax ñu fi nekk. Mais man ak moom nag dafa nekk diggante boo xam ne que ku ko comprendre comprendre, ku wor rek doo gor rafet.
Fi mu ne nii, jigéen buy dugg sëy da ngay xas mbaa nga dogu.
Ne fas naa yéene dafa lii sama borom kër. Fatel lan la fas yéene ci digganteem ak Ngaaka?
Sëyal ko nii sama yaay sëyalee sama pap. Sëyal ko rek, incha Allah rabbi. Sëyal ko.
Ne ko Ngaaka, yow fas naa la yéene.
Ngaaka, fas naa la fas yéene.
Naa la yéene. Ngaaka.
Ngaaka, fas yéene naa la sëyal ba may sàngook suuf. Dafa mel ni sama jëkkër ñëw na de.
Eh, nga dafa mel ne
sama jëkkër ñëw.
Kon jógal teertu ko. Mais groupe topp kaa di la wax la ay wax.
Non, non, ñooñu dañoo tardé.
Nga ne?
Ñooñu dañoo tardé. Parce que pour man, nit ki boo amee ci loo jàpp, ngay liggéey di gagner sa vie, ngay teel yow di guddee tëdd, doo tal nga leneen lu dul toog di wax ci Fatel wala ci Baaba. Ci sa bopp ngay wax nag. Nit ku nekk am nga problème bu la doy, bul wax ci problème mu jàmbur. Fu ñu doon jéem a focus ci sunu problème bopp, defe naa ñun ñëpp dinañ avancer. Nañu jéem a focus ci sunu problème bopp, jéem a xool nan la ñu avancer. Tey laay wax, tey laay mujjee wax, ah, tey laay wax, tey laay mujjee wax. Sénégal, nañu jéem a lijjanti ñun suñu problème bopp.
Personnel.
Suñu problème personnel, bàyyi problème mu nit. Fii ku fi nekk ni ngay def bay décortiquer Fatel nan la def ba xam Baaba, Fatel nan la def bay ñëw kër Baaba, Fatel nan la def ba ne foo ko doon defee, nan lay def ba jaay gerte caaf bii nii, nan lay def ba mu dugg fii nii, di nga ubbi boutique, di nga nekk milliardaire. Voilà, nañu lijjanti suñu bopp quoi, bàyyi wax ju bari ci. Maa ngi jéggaluwaat bu baax bu nekkee dama fee wax loo xam ne waruma ko wax, mais juste que dama ko denc denc ba sonn, mënatuma ko denc quoi. Voilà, nañu bàyyi ay topp ka, ay topp lii, topp lële, te jéem a lijjanti am ngërëmal waajur quoi.
Léegi nañ génn ci loolu, xam naa ni dama lay bañ a touché. Ban message d'amour ngay lancé sa jëkkër?
Dama nopp sama jëkkër. Fu may xool, fii wala fii? Dama nopp sama jëkkër.
Dëgg la. Kontaan naa.
Sëy siw ma, sëy siw ma, dama sëy si. Merci beaucoup.
Yëngu na de.
Waaw, mais wërëg mi day yëngu, dëgg du neex. Waaw, mais tey nag ki xewle tey, Fadel sama lépp la. Fadel sama waay la. Waaw, moo waral nag xam nga ñu def teew ndax dëgg du neex nag.
Woote jàmm.
Ak ambiance rek balaa lañ def woote jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën jami gay dëgg neexul waaw.
Yaa ko jiitu si sëy, yaa jiitu Ngaaka ci sëy, macha Allah. Ban message nga leen jox sëy célébrité?
Waaw, mais ku si nekk mu ñëw sa moroma, te ku si nekk tamit booy sëy tamit nga bañ a déglu kenn, xam nga. Ku si nekk tamit confiance bi nga am sa morom ba jàpp ko, xam nga, nga xool ci loolu. Ku si nekk xam ni sëy yombul, sëy neexul. Waaw, mais nag mu ñëlante rek la laaj quoi, loolu laa leen di wax rek.
Mais lan lañ mën a xaar tey?
Ah, mais mu lu ñu mën a xaar tey mooy lépp, ah, lépp lu mu war a neexee rek dañ koy def incha Allah, ndax Fatel tamit, Fadel sama doom la man. Waaw, Fadel sama waay la, dëgg la bi nga wax, dëgg la.
Grand Théâtre passé na, coow li bari na, wax jaa ngi ne kur, ñi naan feesul, ñi naan fees na, waaye ñun ñu ñëwoon xam nañ ni Grand Théâtre daa fees bay tuur.
Mais xam nga am na ñoo xam ne dañuy bëgg nit ñi di bootante wala nit ñi di yëg ci kaw plafond bi. Ma ne dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg nit ñi di bootante wala nit ñi di yëg ci kaw plafond bi. Xam naa loolu ñu bëggoon, mais loolu si amul nag. Waaye nit ñi ñëw nañ ba toog si place yëpp si kàttanu suñu borom. Loolu passé na, demaat nañ Kolda, stade Kolda dafa waaw gis a fermé, ñu ngi waat ci kanam di xool lépp. Mais Grand Théâtre xanaa ñu bëggoon nit ñi bootante jëme wala nit ñi di kiyante fobante.
Waxante dëgg bas, ouverture bi nga def musuma ko gis. Jël sa famille teg leen ci kaw scène bi, exposé leen. Man pour man sax Jaara madame da doon defaale anniversaire ak yooyu.
Waaw, mais xam nga rek yaa ma gën a xam quoi. Waaw, loolu daal, waaw, lépp mbëggeel la, lépp mbëggeel la, lépp mbëggeel la, lépp mbëggeel la moom, dëgg du neex quoi. Waaw, lépp mbëggeel la.
Parce que koo bëgg?
Mais ni nga bëgg yow, koo bëgg, tonton Médoune?
Man tonton Médoune laa nopp.
Waaw, mais vase.
Koo bëgg?
Vase.
Tonton Médoune, ma taxaw ak producteur bu mag, macha Allah, di doomu Sénégal, di Moustapha bu Dabrens. Moustapha, nuyu naa la.
Mais fay naa la soxna si, ñu ngi lay siyaare bu wér. Yaa ngi am tawfeex, macha Allah.
Tey nga ñëw ak nga xamante ne mooy Ngaaka sarak ak Fatel nga xamante ne sarak la, sa doom la.
Waaw, bëgg rek, xam nga ñu ngi nii Touba lañ jógee ci kër sëñ Abdou Karim, donc ñun ñoo ñaani woon. Ngaaka sama artiste la, sama rakk la, mais surtout sama mbokk taalibe la. Tey di bësam bu spécial, tu vois, mu jël ci soxna di jigéen ju baax, Fatel, ko am yar, am teggin, am worma. Xam nga Baye Fall bu taseeg Yaay Fall, surtout Yaay Fallu pël. Yaay Fallu pël day nice.
Ah, yaa ngi far ci pël yi de.
Yaay Fallu pël donc day nice quoi.
Am na solo, Ngaaka di sa rakk, macha Allah. Tey yaa ko jiitu si néegu sëy yi, mu mel ne sëyu célébrité day xaw a metti, surtout ma ñaari xale yi yu doog a dugg sëy, coow li xaw a bari. Ban conseil nga leen di jox?
Bon, li ma leen di wax rek mooy surtout damay tàmbali ci ku góor ki, Ngaaka, parce que Serigne Touba dafa wax il xam jami al wara. Donc Ngaaka dafa war a yërëm Fatel, lu mu am jox ko, lu Fatel am mu bàyyi koog moom.
Noonu la ñuy ànd ak jabar quoi. Fatel moom dañ koy wax rek na xam ne bés ni ki tey papaam dootul kilifaam, yaayam dootul kilifaam, donc Ngaaka mooy kilifaam. Na gën a waxtaan ak jëkkëram, ñu diisoo di waxtaan, surtout communiquer. Li important mooy Fatel bu mu jàppee boppam star, star bi ci mbedd mi la, mais bu duggee ci kër gi na doon yaay faal, parce que célébrité yi seen problème mooy du ñu ràññee, du ñu xàmmee. C'est-à-dire star bi ci mbedd mi la, mais ci kër gi yaay faal soxna lay nekk quoi. Donc tawfeex bi loolu la. Donc ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di wax nañu lalu néegu sëy dafa xat, nañuy communiquer, nañuy waxtaan. Bu leen neexee du ñu dugal seytaane ci biir kër gi quoi. Mën nañu gën a waxtaan, surtout que ay xale lañ, ay ndaw lañ. Il faut avoir une vision, nañu sëyee vision, sëyee projet. Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba dina leen dimbali ba seen sëy dina yàgg lool quoi.
Am na solo. Si biir projet boobu lay ñëwaat ak yow, mu mel ne yaay producteur Ngaaka.
Bon, Ngaaka maay manager am et je suis coproducteur de l'album avec lui parce qu'il a un label bu tudd KBC, j'ai mon label bu tudd Sénar Vision. Man ak Idrissa Idi ñoo yore management bi. Donc on travaille ensemble sur beaucoup de projets. On a pris Barakadama bu Section d'Assaut, def ko DA, directeur artistique album bi mu nekk ci. Donc on a travaillé pour génne album Secret 7 et adduna yëpp gis nañ albumu Secret 7 ni mu mel avec le fameux titre King Baba.
Macha Allah, comme que yaay manager King Baba, fi mu ne nii kon yaay nekk manager Fatel, mën nañ xaar ñoom ñaar lu yàggu dara xanaa ñu def featuring.
Non, mën nañ def lu raw featuring, tu vois. Moi je pense que Fatel am na image bu nice. Demain na ko nit ñi xaar ci mu def ay pub pour organisme yu mag yi, parce que mën na militer pour les causes de la femme et ça c'est très important. Je pense que lépp day dépendre ci borom këram rek. Ñun de aujourd'hui Fatel benn kilifa la am, te kilifa bi Baba Ndiaye Ngaaka Blindé la tudd. Su jëkkëram bëggee ñu jàppale jabaram, dinañ jàppale jabaram, mais pour le moment suñu contrat mi ngi yem ci manager Ngaaka.
Kontaan naa, Moustapha.
Non, maa la gën a kontaan, mais yow est-ce que yaa ngi toppatoo Baye Fall?
Xool ko.
Góor yàlla, góor.
Seen numéro rajeunir.
Non, góor yàlla la.
Daa dellu xale.
Non, góor yàlla la. Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que xam nga góor yàlla nga am?
Waaw, da taalibe Sëñ Tuubaa.
Baye Fall nga am. Waaw, jeex.
Kontaan naa.
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Tey nga ñëwal sa góor, ñëwal sa xarit.
Waaw, vraiment tey ma teewal fi Ngaaka sama frère, ah, di ko féliciter ci mariage am ak Fatel sama sœur, moom it di leen ñaanal Yàlla barkeel sëy bu baax, incha Allah.
Mu mel ne tubaarikàlla tey star kese ñëw, mais Abiba, mariage yu Fatel ak Ngaaka, ni ma ko laajee ñëpp, ñaari célébrité demaguñ fenn, commencé nit ñi war leen ñaanal, mais wax yi commencé bari, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, nañ gëm rek te xam ne mariage, benn mariage yombul, bu siiw ak bu siiwul. Donc ñoom ñi ñu doon la moo tax mu bëri coow, mais bi ñuy def seen lépp ci sutura la. Donc yàlla na leen Yàlla doole sutura, Yàlla jàppale leen ci seen sëy bi, ñu am ci njaboot yu barkeel. Lépp luñ ci bëgg daal yàlla nañ ko ci am, te buñ tiit buñ ragal, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw.
Ah, Abiba na fi mu ne nii bu as Fatel demee, Abi yow fi mu ne nii pare nga, yaa ngi ci kii bi quoi voilà.
Déggoo Ngaaka naan ma 2022 bi buñ ma mayee woon daf may saraxel saaku guro. Loolu la ma wax démb, saaku guro la may saraxel su ma génnu ci 2022 bi. Waaw, mais Yàlla baax na, lu Yàlla dogal rek, incha Allah.
Actuellement Abiba, une cœur à prendre wala?
Non, Abiba pas une cœur à prendre moom. Waaw, loolu moom yàgg na, génn naa.
Am na ko fi ne.
Waaw, naturellement, waaw.
Mais waxal ak moom bu def lu gaaw.
Non, pression wu ma ko, ndax moom sax man lay xaar, man lay déglu. Waaw, donc Yàlla baax na, incha Allah.
Mu mel ne fan yee def nga fi sortie bu am solo, show bu am doole, macha Allah. Waxaguma sax ni nga spectacle bi nga xamante ne def nga ko, mais habillement wu Abiba, ñu gis habillement wu sax dëgg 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 dëgg, ñu xëy mu nekk polémique ci réseaux sociaux yëpp.
Waaw, ah, gis nga def rek li ñu mën, ah, te di ko xeeb, ànd ceeg Biddéew boutique, ànd ceeg Afchal Biddéew a ngi xar dëkk bi ak Asia Collection, sama mag ju baax ji. Donc daal man styliste yi samay xarit lañ, donc aw ma seen fay, ñoo ma sañseel, ñoo taaral bés bi.
Am na solo, mais ku la habillé tey?
Tey Ngor Dieye, borom Bayal Couture, ah, borom Ndar Géej, magu Sele Bobo, borom Bayal Couture, Baye Mouhamed moo fi jaar. Ah, donc bopp bi nag, waaw, bopp bi nag moom tey Glams Beauty, ah, Afia Hair Collection ak Monica Beauty, Didi Makeup.
Damaa bëgg nga def benn défilé bu ndaw aller retour, waree sa train ak sa sañse. Tonton Medoune, jëlama bi baax defaate demi tour waa li ay tricage la. Tonton Medoune, zoom zoom, lan nga wax sa fans yi?
Waaw, merci beaucoup en tout cas pour seen soutien. Kontaan naa bu baax, gis naa ni ma taxawoo sama dernier concert bi et le meilleur reste à venir. Merci beaucoup.
Tonton Medoune, ba ma taxawee léegi daa am lu ma tonton laay jaaj de, daa bëgg mu waxaat ko ci nga ne.
Mu ne ko Ngaaka Blindé moo xewle, mais Nanité Blindé moo nekk nii magam. Waaw, Nanité Blindé ku muus la. Xam na lu muy def de, lépp lu muy def xam na ko. Doful, doful, miyopul, doful, miyopul, miyopul, miyopul. Naka mu nag yéen a ngi am?
Sant Yàlla. Bu loolu weesoo, nuyu naa la.
Fay nañ la, fay nañ la madame. Kontaan nañu gis la, kontaan nañu ci bés bi, kontaan nañ ñëw ci bés bi muy bésu Ngaaka. Ñuy sant ñëpp. Gis nga tey bés bi nu mu mel. Xam nga li dafa neex. Lu mu ci gën a neex nag mooy fu ñu def tente bi, xam nga ci diggu koñ bi, ñëpp fekke ko. Waa koñ bi, lu gaay naan waa koñ bi génn leen. Voilà, mi ngi noonu. Donc xam nga lii rafet na quoi. Ñu ngi koy féliciter encore, ah, di ko ñaanal sëy bi barkeel, ndax sëy bu ñu takkee fay kër Abdou Karim, loolu du ay caaxaan. Donc voilà, du ay caaxaan. Donc ñu ngi leen di ñaanal gudd fan, wér, xam ba njaboot bu barkeel. Xam nga mu nekk sëy bu yàgg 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 nag ba vraiment ñuy weerante. Voilà, mi ngi noonu. Donc gërëm nañ leen, gërëm nañ leen.
Ñaari xale day célébrité doog a dugg ci sëy. Tey ji nga njaboote leen, ndax yaa njëkk a produire Ngaaka. Macha Allah, ban conseil nga leen jox ak loo leen di yebee?
Non, motiver rek, parce que bon, xam nga tey àdduna bi toll nañ ci foo xamante ni lépp looy def rek ci ànd ak fulla ak fayda. Donc te sëy du caaxaan. Sëy mbëggeel la, bëggeel la, mbëggeel la d'abord, mais concept la. Donc il faut que ñu dugg ci concept sëy rek. Maa ngi leen di encourager à ce que ñu dugg ci biir concept sëy, ah, ñu xam lan mooy sëy, lan mooy leneen li ci topp yëpp, mën a def la part des choses. Donc buñ ko doxalee noonu rek, Yàlla da ciy def barke. Mais xam nga Ngaaka ndaanaan la, ndaanaan la moom, mën na gérer te xam na nu muy yore, voilà, xale bi, voilà.
Comme que yàgg nga showbiz, ndax ku wax showbiz Sénégal fii da ngay wax ki nga xamante ne mooy tonton Laye Diagne. Tolluwaay musique ak xale yi ni ñuy jugee rek dugg ci musique bi sans pour autant ñu jàngi ko.
Ah, mais dañ koy rafetlu, ñu ngi rafetlu, parce que xam nga musique day dox. Xam nga fu ñu newoon démb ak fu ñu ne tey bokkul. Donc tey ñi fi nekk tey ñu ngi koy doxal comme nu mu waree. Donc ñun dañ ciy kontaan. Luñ ci mën a jàpp dañ koy jàpp, ñu mën a jàppale ñu jàppale leen, pousse leen ci lu ñu ne. Voilà, gën a defar rek, dañuy gën a defar muy baax rek. Mais vraiment ñu ngi koy rafetlu parce que ay ndaanaan rek a fi ne. Voilà, ñu ngi leen di féliciter.
Kontaan naa.
Kontaan nañu, ñu tamit kontaan nañu, bég nañu lool, kontaan nañu ñaari yoon, waaw. Ñaari yoon.
Amady feccal yu wane changé. Amady feccal ma, feccal ma woon naa la. Feccal ma, feccal ma woon naa la. Bira feccal ma, feccal ma woon naa la. Ndongo Njaay feccal ma, feccal ma woon naa la. Ay goto feccal ma waaw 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 woon naa la.
Wala fekk leen sama digg ak moom. Fadel, yaay sama doom, lii la Yàlla dogal. Doom ju sagal ndeyam, doom ju dimbali ndeyam. Xoolal, yaa ngi may seen, yaa ngi may xool. Man la ko waxoon te Fatim, yaa ngi may seen. Ah, man sama doom ji. Xoolal, nee leen aawa la, kenn du ko yeb, aawa lay doon. Fadel Mumin, aawa nga, kenn du la yeb, aawa ngay doon. Fadel, doom ju sagal ndeyam, doom ju dimbali ndeyam, doom ju teral ndeyam, doom ju sagal ndeyam. Fadel, nee leen Fadel. Xoolal mu yéen Fadel King Baba, mu yéen sama doom ji King Baba. Xoolal, nee leen xoolal aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay. Xoolal iya dama koy dagg. Xoolal tey mu bëgg ku baax ku sagal ndeyam. Ana Fadel? Xoolal ki la teg loxo ba nga egg si fii ci suuf. Xoolal dindi ne dama koy dagg bi, arrêté leen loolu te defal kaka kak. Ah, te nga dégg lu neex.
Dun macha Allah, ma toog ak nag tubaarikàlla fi mu ne nii la gazelle, yaa la gazelle, la gazita.
Soxna Jami mu baax mi, nuyu naa la.
Mu lan mu lan?
Mu sell mi.
Yaa ma sellal baaxal ma noonu tey rab bi baax la la dikkee.
Soxna nga, xam nga. Borom soxna suñu xarit bu baax bi, Alaaji Medine bu baax mi. Bàyyi mu sargal la rek ba caméra yi fay.
Ñu songoowaat, mais sa bula la la avant dara.
Moo xam nga rek, ñun moom comme d'habitude chaque jour dañuy solo, mais yenn bés bu ñëwee dañ koy màggal, ñëw teew suñu am di jàmm. Ngaaka Blindé di sama góor, Fatel di sama rak, ñu ñëw rek teewee bés bi, ñaanal leen Yàlla sëy bu baax keem.
Ñaan Yàlla sëy bi barke. Mu mel ne sëy bi sëyu ñaari xale la, ñaari célébrité, mais coolu daa teel a bari. Ban message ngay jox surtout ki nga xam ne mooy ku jigéen ki di Fatel, yow en tant que jigéen?
Waaw, xam nga àdduna moo baaxee noonu, te Sénégal la ñu nekk, dëkku wax lañ nekk, dëkku coow. Mais lenn mooy am nit ki am maîtrise, mooy ki nga xam ne moom mooy principal intéressé bi, te ñoom ñaar ñooy sëy, ñoo bëggante ba sëy. Kon buñ bëggantee ba sëy, dañuy jéem a muñ, góorgóorlu, bañ a dégg, bañ a gumba tax lu, parce que Sénégal loolu moo fi nekk. Soo bëggee di déglu wala nga bëgg di xool, après lu bari daf lay romb. Boo focusé sa mariage nag, sa jëkkër dongu ñor la, pour man doo am benn problème.
Mu mel ne nag tubaarikaal too demee dun exclusivité biir MPROD yaar waxtaan nañ dernier réglage si lañ toll.
Dernier réglage lan?
Waxtaan si nañ yow dañ lay waaj a maye, dégg naa te ki ma ko wax ku la jege la. Ci dernier réglage lañ toll. Sama seede ngi bañ ma koy wax, mi ngi toog Lamp Gueye, sama seede la, sama seede Lamp Gueye mii.
Lamp Gueye nga may wax.
Sama seede la.
Non, ko wax jooju moom, bu dee wax jooju ma ci wax Lamp Gueye.
Ma génn si wax jooju.
Gis wax jooju. Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla dogal mu noonu li gën ci ñun, incha Allah.
Mais yaar 2022 bi tamit.
Yàlla baax na.
Yaar looy?
Yàlla noppi na.
Yow mi fëgg yaar nee na nga def lu gaaw.
Yaa kam suñu dara, saa yu ñëwee rek. Bu ñoree rek.
Mais sama da ngay jug. Non, da ngay jug ma xool modèle bi. Too demee du xaare yaar jug ma xool modèle yaar jugal ku ñëw lii. Non, da ngay jug ma xool modèle bi. Ku ñëw lii. Non, jugal ku ñëw lii. Pape bi borom yëmbal. Beneen ndaanaan macha Allah muy star noo def ma chérie?
Maa ngi nii rek jànk, namm naa la, yaa ngi baax, kontaan naa.
Ah, mais li nga def balaa dara, li nga sañse ku ci génn avant tout?
Fii nag Nova Style moo fi génn. Ah, sama tailleur bu ñaaw boobu borom Parcelles Assainies unité 5 moo jaar fii.
Naxu la, xam nga loolu.
Musuma ndax yooyu sa tailleur naxu la.
Bu ñu weesoo loolu, sa gis-gis tey ci li nga xamante ne mooy mariage ñaari célébrité diggante Ngaaka ak Asta.
Fatel.
Ak Fatel bi mooy.
Foog naa ñi seetaan yëpp xam ne àdduna xam na ni Fatel sama doom la. Fatel c'est ma fille. Tey bi muy njëkkatee micro di way, foog naa ne ñun ñoo ko may sens boobu, muy waa studio label The Best. Mu ñëw fekk ma ma nekk ci label bi, ma yor xale yi, képp ku fa xale rek maa la yoroon, muy ñoom dan ñoom ñëpp. Tey Asta laa tuddoon may dugg ci studio, mais ñoom ñoo tax ma tudd Mama Asta, ndax ñu def ma yaay, def ma xarit, def ma conseiller, ñoom ñëpp ci sama loxo lañ nekkoon. Papaam chaque jour daf ma daan woo ne ma: "Asta, dénk naa la Fatel, ndax aw ma ko dul Fatel." Kon Ngaaka Blindé rek laay waxal, am na xale bu baax, te jigéen balaa ñoo ne baax na rek mooy na ragal, te Fatel dafa ragal prip mu commencé jooy, amul fit. Man su ma ko nappee rek commencé na jooy. Kon loolu de sant Yàlla ak jamono biñ toll nii. Jamono biñ toll, jigéen bu ragal jar na daw ba dee, parce que xale dañoo ñeme, dañoo am fit, dañoo danse. Mais xale bi macha Allah.
Xale
dañoo ñeme, am fit, dañoo danse.
Waaw, doy na waar, nouvelle génération bi dañu garaaw.
Xale 2000 dañoo xaw a doy waar jami, mais xale bi Yàlla muccal na ko ci loolu. Xale bu yaru la, te su ma waxee mu ne ma sama yaay. Balaa moo ñëw studio pour jël micro, yaayam day raxasal yaayam ndab toog ko pare doog a ñëw gontu si. Day doog si lay doog a ñëw gontu si, barke Serigne Touba. Billaay wallaay taalaay. Baba Ndiaye nag xamantew ñu, bien vrai que bu ñu tasante ci milieu dama koy dékk micro ñu wax, mais dama koy dékkaat nag ma teel xale bi, am na xale bu yaru.
Mu nekk sëyu ñaari célébrité, mu mel ne début sëy bi wax yi commencé bari, ñii yàq taxaw fee di yàq, nga gis ñii di waxee négatif, ñii di waxee positif. Ban conseil ngay joxaat ki nga xamante ne mooy Baba Ndiaye ak surtout Astel, ndax ñaari célébrité lañ?
Fatel ak Baba Ndiaye, xam nga ñoom njëkkeewu ñu ko fi te duñ ko fi mujjee. Tey foog naa ni ku ñu xamul sax bu dara amee ci moom, am na ñoo xam ne ñoo taxaw uniquement pour yàq, am ñoo xam bu ñu teraanga doomu aadama. Tey jami ni mu àndeek sama tubaarkaal, sama papa ji nga xam ni kontaan naa si yow, ndax yor na la yor bu rafet nag, belli nga ba yàqu du dëgg. Ju fa ñoxo baay sama ku ne xam na ne yàgg naa ak man ci milieu bi, kenn du moom sama papa ji. Waaye li ma leen dénk rek mooy Fatel na gumba, na toxlu, bu mu déglu, bu mu sóoraale, ndax tey nee naa la néegu sëy dafa xat, te xale bu ci duggee rek am na nooy toogee, rawatina jëkkëru artiste. Sa jëkkër xale la, artiste la, ndaanaan la.
Xale jigéen ñi ku ko teg woon bët sax da nga koy teg bët pour am la. Kon donc yow yaa nekk sëykat gumba tëxlu mat diñ fees dellu sa place. Te xam ne daa romb téeméeri buntu kër. Kàcce bi li muy rëy rëy mu romb téeméeri kër. Seen kër luy bëri bëri jigéen mu romb la ñu ñëpp ñëw choisir la. Kon toogal nga sëyal.
Ci Sénégal yi bëri bëri jigéen mu romb ñëpp ne kan?
Nekk Fatel laa taam, Fatel Sow, Sow pulo jéeye borom nag ak meew yi. Nee naa la ku la ñaan gasoil nga may ko soow, ku la ñaan nag nga may ko oto, kenn du moom sama doom ci.
Waa léegi dama lay laaj, yow soo daa bëgg jël place gasoil.
Loolu waa kontaan ndax yow may interview yaa ma yëngal, sama papa di ma filmer, sama xol day neex.
Ba daa ñu defal la saf. Tonton Mbirou, xoolal sa doom li mu def. Soofo réew mi yëngu na. Loo dëgër dëgër jooy. Nga ne?
Madame Guèye la amul wax, deuxième dame ñaari xatu jëkkër.
Guèye du ay fo de.
Du ay fo, sama jëkkër ji ma sagal teg ma palaat def ma fóot kat de, xanaa gisoo. Je t'aime rek. I love you.
Bi am jom. Xale bi di téere xëy di guddee waa soxlawul dara ay góor. Yow ci jom lañ la xamee, ci jom ak teral sa ndey, bëgg sa ndey, bëgg say mag. Tubaarikàlla yàlla boole la góor gu baax di Medoune Diouf bi. Fu ma la gis sama xol sedd, fu ma la gis ngay gën a jongam, waaye mérito nga ko. Sa xol bi daray ki ñaan nekku ci sama waay.
Sunu yaay.
Mu nga kër ga rek neen dama koo jaaxal.
Ñun ñëpp a ko jaaxal, njaboot gee ko jaaxal. Ana waa Pikine, nam nga waa Pikine ni ma leen nammee?
Waaw, nam naa ne la, mais nañ toog ci sëy bi. Boo amee jëkkër ju baax di ma bëgg comme Fallou Ndiaye, di la bëgg comme Medoune Diouf, nañ toog.
Gis naa li la Fallou defal ci or.
Ni la ma defal na sama jëkkër ji Ndiaye Sali bi ga Ndiaye Gambir, ni la may defal. Taguma benn stress. Su may dem mu ne ma jabar demal, kenn du moom, te xam ne jabaru géwal la am. Waaye sama mag ji kontaan naa. Yow Jamil kay boo amul woon li dama lay rëkk.
Tonton Medoune te Kiné Mbaye ay nitam yu baax la toogal, ñoom ñu def sañse, def seen fashion xale yi. Ñii ñan la? Ana Maxu?
Mi ngi nii ki nga xam ne mooy abi Astel, kii Fatel sama waa ji mi ngi nii, lu mu jaayul baaxul. Lagal ba ci moom Jamil kenn du moom. Maam Jaaraa ngi, Fatima ak sama xarit bu jongoma bi. Jamil demal ba ci ñoom, kenn du ñoom, xale yi dañoo riis. Dañ maa bëgg. Ñëw rek tegal ma table bi, xoolal invitation. Ma toog jàpp sama ñaam.
Suma Yàlla bëggee na ma bàyyee goro jaaga. Capitaine la, capitaine la moo jaaga. Suma Yàlla bëggee na ma bàyyee goro jaaga. Capitaine la, capitaine la moo jaaga. Gaynde xujaloo daamul goro jaaga. Yu baax xujaloo daamul goro jaaga. Suma Yàlla bëggee na ma bàyyee goro jaaga. Capitaine la, capitaine la moo jaaga. Gaynde xujaloo daamul yura xujaloo daamul. Suma Yàlla bëggee na ma bàyyee goro jaaga.
Tey si suñu àdduna lu ñu war a sóoraale sénégalais yi la, lu ñu war a bàyyi xel sénégalais yi, parce que boo jugee ñëpp jóg, soo bëggee ñëpp bëgg, soo kontaanee ñëpp kontaan. Donc da ngay faral di xool lépp looy def, di xool fi ngay teg sa tànk pour mu nekk ndamu sénégalais yi, di nekk sa ndam, di nekk ndamu nit ñi nga xamante ni ñoo la bëgg. Gis naa depuis le début nu sénégalais yi gungee ñu ci initiative bi nga xamante ni jël nañ ko, ah, ce qui n'était pas évident. Ñu nekk ay xale, nekk ay ndaw, am ay bëgg-bëgg def ko, nga gis nu sénégalais yi di sotee, ñu la xam ak ñu la xamul ñëpp di la woo di la ñaanal. Donc loolu mbégte la, contentement bu mag a mag la quoi.
Mais tey looy wax sa jabar, ban message nga koy jox tey?
Amul lu ma koy wax lu bëri, ndax qualité yi ma soxla yëpp si jigéen fekk naa ko ci moom ba pare. Donc amatul dara lu ma koy dolli, ndax li ma doy ci moom gis naa ko ba pare. Damay ñaan rek yàlla na yàlla mootali yéene yi ba mu am ndam ci sénégalais yi bu baax a baax.
Xoog beneen artiste boo xamante ne moom it biir The Best la bokk, nekkandoo fa ak Fatel. Ñëpp naan yaay jumeau Fatel, kii taxaw mooy jumeau Fatel.
Dëgg la, comme ni nga waxee, Fatel sama jumeau la, sama xarit la, sama lépp la, franchement.
Ndeysaan.
Ah oui.
Bisam bi tey noo ko dundee?
Bon, bisam bi nag nekkul dara lu dul mbégte quoi, parce que suñu jigéen la, nekk ku baax te yéene nañ ko ko quoi. Franchement, di leen ñaanal Yàlla lafal leen cat, musal leen ci seytaane, li ñu bëgg ci seen àdduna Yàlla may leen ko, may leen ay doom yu barkeel, incha Allah.
Mais ku la habillé li nga sol?
Li ki ma habillé, Baye Mbaye la tudd, mi ngi nekk Baye Mbaye.
Du ragal de.
Du ragal, ma nga nekk ca Fass, numéro bi 77 057 81 43. Dem leen mu defaral leen lu rafet. Am na yu dàq yi fa ne nag.
Mais lan nga wayandoo woon ak Fatel mu marqué la?
Bon, son bi ñu naan yow laa quoi.
Ñëwal ñu si tuuti.
Gis nga ak musique bi demal ñëwaat.
Non, ñëwal. Xanaa doo artiste.
Yow xanaa xamuloo, yow gisuloo ni yow laa, bu dul yow du doon keneen. Kontaan.
Foofa toj. Mbokk internet yi, ba tey ñu toog ak sunu papa Mody di acteur, macha Allah, di yëngu ci wàllum cinéma, ñu xam ko trop. Nuyu nañ la, papa.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, waay, di leen bëggee, di bëggee également donc téléspectateurs yëpp waaye ñuy seetaan, n'est-ce pas, fii ci Sénégal ak ci bitim réew waay.
Tey ci biir loolu, seen élément, seen doom, seen collègue di Fatel di marié wu tey, loo leen wax ci bis bi?
Waaw, Fatel, ñun dañuy kontaan ci bés bi rek, parce que dañu bokk nekk ci série Valeur, mu def ci lu nice, lu am solo vraiment, que j'ai beaucoup apprécié en tant que professionnel. Te Valeur tam nekk une famille, hein, donc ma ñëw fi teewal si leen fi, hein, ànd ak des artistes comédiens aussi de la série, n'est-ce pas, ak techniciens yi. Massamba ngi nii suma ginnaaw, vraiment pour sagal ko, parce que nit bésam rek la am. Donc ñu ne il faut ñu teew et ñu xam ne famille Valeur ñëw na, n'est-ce pas, à côté de Fatel, mais aussi à côté de Ngaaka Blindé, parce que Ngaaka Blindé, Ngaaka Blindé national la moom, macha Allah, ñëpp ko bëgg, li muy def nice et ma yàgg nag di ko apprécier. Donc bu ñëwee ba jël suma jeexbaat, jël suma collègue, mais dama ciy bég, dama ciy kontaan, di leen ñaanal vraiment un mariage heureux, ah, n'est-ce pas, vraiment avec beaucoup de bonheur et beaucoup de succès, hein, parce que ñoom ñaar ay star lañu. Ah, yàlla na Yàlla lafal cet, defal leen sëy bu am xewal, sëy bu mucc nag ci seytaane, parce que àddina bi dafa jaxasoo, yëngu, mais ngir Yàlla gars ñi nañ leen bàyyi ñu sëy quoi, nañ leen bàyyi ñu bëggante, voilà.
Mu mel ne ki nga xamante ne mooy Fatel dafa di xale, mun naan dafa ñëw rek intégré si milieu cinéma bi comme ni ko xale yi bari defee. Macha Allah, tey jàngul cinéma, mais sunu borom may ko ci, ndax rôle bi muy interprété, boo xoolee jeu d'acteur bi, niveau am ni mu ko ajee, on dirait que ni dafa jàng cinéma te dafa nekk lu naturel ci moom, dafa dugg ci personnage bi. Lan nga gisee loolu?
Non, loolu li ma ko gisee mooy am dégg rek, macha Allah, parce que xam nga cinéma, jàng ko ak ñàkk ko jàng, boo amee dégg ngay jouer ak ñoo xam ne nii dañu am expérience, boo leen dégloo rek da ngay teg sa jeu ci yoon quoi. Te moom nag, macha Allah, xale bu yaru la, bu am dégg, n'est-ce pas, et puis tamit di déglu indication yi ñu koy jox à la lettre. Donc loolu mooy wane liggéey bi daal rafet na quoi. Vraiment kontaan naa man ci li mu liggéey, di ko ñaanal daal un mariage heureux, ah voilà, avec beaucoup de bonheur.
Tey ban conseil nga koy jox, parce que ndaw la te mu ngi dugg ci sëy, nekk ci milieu bu dangereux, parce que quoi qu'on puisse dire, milieu cinéma nekk na milieu boo xam ne dafa dangereux, mook showbiz ñoo yem. Tey boo amee conseil boo koy jox lu koy mën a yàggal ci sëyam, lan lay doon?
Non, conseil bi ma koy jox rek mooy moom dafa sëy si, mais na ci jaaree seey seey ci biir sëy bi. Mooy nit ki nga sa jëkkër nga jox ko lépp te bañ a xaar lenn ci moom, parce que ku muñ rek muñ, waaw, te loo xaaral du la fa fekk. Bon, ndaw la moom et mi ngi ci diggu àdduna, jëkkëram aussi ndaw la, mi ngi ci diggu àdduna. Li ma leen di digal rek mooy ku nekk ci ñoom nga bëgg sa morom te Yàlla tax, te it ñu xeex seytaane ba ñu dugg ci seen diggante. Sëy moom, bu ñaar ñi bëggantee, gumba tax muuma lu Ci nekk jaamu sa soxla morom rek, lépp dina baax. Loolu da laa leen di ñaanal te di leen ko digal aussi, di ko digal ñëpp nag, voilà.
Tonton Mody, sa gis-gis ci tolluwaay cinéma ak nouvelle génération bi nga xamante ne ñoo jug, ñoom ñëpp visé cinéma, ñii di si dugg juste pour buzz, ñii di si dugg par amour.
Waaw, dama leen di wax ne rek, gis nga àddina moom, booy def, defal ak ngëm-ngëm, defal te Yàlla tax, te li ngay def aussi teg ko ci yoon. Loolu day firndeel ne njàng mu ne ci baa lay commencé ba àgg fa mu jeexee. Et Fatel loolu la def, dafa ñëw baa bi biñ ko koy dalal mu jàng ko ba mu mokk, te incha Allah xool bu ko tegee foofu dina dem ba nekk une très grande artiste. Loolu rek moom moo am solo, nga bañ a yàkkamti. Àddina daal, gis nga, lépp looy def teg ko ci temps, def ko ci yoon, jox ko àqam ba mu mat sëkk. Moom loolu la def, loolu laay digal moromam yëpp. Et puis ku ciy dugg aussi nga bañ ci duggee gis leen ma, wala bëgg ci duggee intérêt, wala nga ne lii dama ciy jaar yéeg pour dem feneen. Da nga naan lii laay dund, naa ko def ba mu mat sëkk, loolu ciy fekk fekk la ci. Donc loolu laay digal ñi ci bëgg a dugg yëpp ak ñi ci nekk. Voilà, parce que ñun yàgg nañ ci, macha Allah, et te dugguñu ko dugg caaxaan, parce que gis nga art cinéma du caaxaan. Li ngay liggéey àddina yëpp di la seetaan, te boo génnoon àddina fii ak 100 at nit ñi dañuy continuer di ko seetaan. Teg ko ci yoon, def ko na nga ko war a defee ba ku ko xool et naw la. Loolu am solo la, voilà.
Beaucoup, tonton Sène.
Merci, je vous remercie également, jërëjëf.
Papa Père Mbaw, macha Allah, borom Géejawaay, borom banlieue, nga xamante ne moo njaboote xale ci làmb ji, njaboote xale ci showbiz bi, macha Allah. Papa, namm naa la.
Waaw, ça va Jami, Jami Gueye, maa ngi lay ziar di la jox sa wàcc waay, mais namm la nag. Et puis namoon Merine Diouf, naman sama micro bii, ndax yaakaar naa ni li ñuy wax ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Man xam naa ne bu ma leen gisee, ku bëgg a ñëw wax ak man ma bañ, su ngeen dikkee mënu maa bañ, ndax damaa bokk ci kër gi, waaw.
Macha Allah, nga ñëwal tey sa doom Ngaaka, ndax ku ne xam nañ tey Géejawaay xewle, banlieue xewle, muy Baba Ndiaye. Tey ñu koy may soxna, ban message nga koy wax?
Waaw, mais Baba, xam nga damay wax ne ab lal da nga koy lal balaa tëdd jot. Boo gisee mu dem nii mooy mbaaxam ak yaram ak ay tegginam ak um niteem moo waral lii, parce que ñun ay mag lañu. Bu nu jógee heure bi bàyyi sunuy nelaw, bàyyi sunu soxla, bàyyi sunu lépp ngir Yàlla Ngaaka Blindé. Xëy na li may wax ni ab lal da nga koy lal balaa tëdd jot mooy lii, ndax bu fekkonte ni Yàlla dogal na amul yar, amul i teggin, te xàmmeewul ay ndijaayam, xàmmeewul ay baayam, kon amaana lii mën naa bañ a am. Mais nag moom nekk na koo xamante ni sii xale bu yaru la, xale bu nite la, mais xale la boo xamante ni sii wax dëgg Yàlla man damay kontaan ci moom. Bés bii nag mun ma woon a ñàkk ñëw ndax dafa sonn ci pour ma ñëw, Jami, waaw.
Ñu gis ne bu yàggul dara waa Géejawaay gis nga ci li nga xamante ne ci ngeen jugee defet, ndax ku ne xam na ne champion mag boobu di Balla Gaye sa doom la, sa rakk la, sa jarbaat la, loo koy waxaat?
Waa xanaa di ko encouragé, parce que damay wax ca bés ba ni ko gaynde yàgg naa def yëfi jàmbaar, gaynde yàgg naa def yëfi ngor, mais li nga xamante ni tey moo am keroog neexul kenn. Li tax neexul kenn mooy ñun daf ñoo tamal victoire, mais ci kaw victoire bi mu ñu tamal ñun dañoo war a sóor ni ala kulli haal ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn. Sunu borom nag keroog moo nu xañ, ñu d'accord ko nag, ndax ni mu ñu xañe tey su ëllëgee noonu la ñuy maye. May encouragé Balla Gaye ni ko jàppal say mbokk te xool fan ngay war a mën a jaar ba bu ëllëgee sunu borom defal la xéewal, defal la jàmm. Di nuyu nag Abdou Aziz Ndiaye te di ko encouragé bu baax a baax a baax, ndax gis naa ci liggéey bu rëy bu muy def. Li ci des nag mooy xam nga nit ñi pour ñoom jàpp nañ ni àdduna victoire rek fe ne, déedéet, victoire dañ koo bind, bind défaite, mais ci kaw défaite boobu ñu bind.
Loo gis day am seex.
Voilà, léegi doo gis tey am seex. Bu sunu borom dogalee tey saamu défaite bi ñu teggi ko, ñi nga xamante ni ñoom ñoo daa ñoom ñun ñoo leen daa jox victoire ba tax seen xol di neex ba ñuy dugg ci benn dimension bi, nañ jàpp ne nag bu défaite amee nañ jël démb teg ci tey. Li ci des daal mooy dama koy encouragé te di ko ñaanal, di ko wax ni góorgóorlul Balla Gaye 2 le champion, doomu Mali Fara, doomi Sédhiou, waaye doomi Karantaba, doomu ndey Medoune Diouf. Yàlla na Yàlla def jàmm, Sénégal gépp nekk ci jàmm. Waaye dama leen a wax ni leen na ngeen ko comprendre te xam ni kii am défaite, kii am victoire tey, su ëllëgee mooy am défaite, na leer.
am victoire tey, su ëllëgee mooy am défaite. Défaite nag ak victoire ñoo bokk ndey ak baay. Défaite bi li ko andi du dara lu dul mu war a ñëw ñëw. Mu war a ñëw ñëw. Ndax xamul tax mu war a ñëw ñëw. Mooy li mu war a def yëpp def na ko. Entraîné na.
Yàllaa ko dogal.
Yaa ngi dégg? Dem na fa mu daa dem, def na lim daa def, ànd na ñim daa àndal. Sunu borom dogal lii Yàlla dogal nag, bu ko dogalee nañ ko nangu rek te xam ni defet moom mu ta passé. Oh ndeysaan, oh.
Balla Gaye numéro 1 ak Double Less.
Boo fa laalee da ngay tooyal sama xol, ndax Balla Gaye Ndour ak Double Less, Serigne Cheikh Tidiane Sy daf daa am lu mu daa wax. Da daa wax ni ku amul kilifa junne doon sa kilifa, te junne kum doon sa kilifa da ngay day taal sa kër. Dañ ko manqué bu baax, mu xam ko. Barki démb biñ ko tuddalee Balla Gaye Ndour ak Double Less, doomu Sédhiou ja, doomu Mali Fara, doomu Karantaba, doomu Sassamba, xol ba tooy, mooy xam na ne manqué na baayam. Non sinam nag man wuy ma foofu moom xam naa ni non xam nga man ay sinab ak yooyu yëpp man dama koo xamul.
Mais yaa leen di gis nag papa.
Non, man xawma gis. Man après rek laa dégg gars yi naa ay sinab ak ay yu kenn xamul. Mais l'essentiel daal li ma la bëgg a xamal daal Médoune mooy su ëllëgee ci kattanu Yàlla incha allahu taala fu ndam nekk ak fu mu ko mën a jëlee.
Ngeen jëli.
Dinañ ko dem jëli andi ko Géejawaay.
Ñu génn foofu tuuti, ñu génn foofu tuuti. Sa doom Wally Seck wax wax ju rëy ki nga xamante ne mooy Sidi Diop rakkam. Ne gos boobu li ma neex ci moom mooy dafa osé.
Waa xam nga Wally day ndaanaan. Wally day ndaanaan te ndaanaan mooy xam ndaanaan. Xamal tamaa la ko mooy Wally fii Sidi Diop taxaw ci wetam teg ko pression boobu ñi xamul dañuy yaakaar lu ñaaw la, mais Wally lu baaxam lu mu def ak njàmbaar gu mu am ak xam li mu bëgg gu mu xam lu mu bëgg ci la rakkam topp ci ay gannaawam fasal yéena lu Wally wàqi mu suul ko, waaye jëlewu ko comme ni ko doomu aadama yi jëli comme quoi que non daf koy contre, daf ko bañ, dafa réew, déedéet, parce que Wally jaar yoon wu baax, Sidi ni yoon wi baar Wally jaar fa laay jaar te lu mu waxe ma suul ko.
Te lu baax la ñu roy sax.
Lu baax la ñu roy. Siège boobu Wally nekk moom Sidi day ñaan Yàlla toog fa, te ku ne bëgg nga siège bi Wally toog nga dem ni fa nong, boo waxee ñu ne waaw, soo génnee ñu kontaan, soo misigee ñu kontaan, boo defee ñu kontaan.
Kontaan naa père. Ku dàq bëri si réew.
Wuy ma à suivre.
Tey mariage bi mariage célébrité la, mais xale yi dañ ne kenn du leen ko yóbbul. Xale ku ci gën a jongo ma nga ne lii lan la. Noo def chéri?
Ça va bien.
Tur bi nan la?
Soda.
Ah?
Soda.
Soda. Soda wax na la ngaa sañ.
Waaw merci, yaa ma dàq.
Ku la habillé?
Non, ma habillé sama bopp.
Yaa ñëw?
Non, mais sama benn tailleur moom ko ñawal.
Sa ban tailleur la?
HLM Grand Yoff la nekk, Modou.
Yow na la tailleur bi bàyyi. Sama tailleur ngay hésité. Mais li nga sañ dafa rafet.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Soda defileel tuuti nii ma xool, defileel. Willi Willi tonton Medoune. Nga ne ko?
Waaw gis nga tey dañoo ñëw rek suñu bésu góor Ngaaka moo ñu jaral li ñu déplacé wu ñëw ci bésam. Mu doon nit ku baax ba ñu commencé ànd ak moom ba tey gisuñu dara lu ñu naqari ci moom. Waaw Baba Ndiaye moom di nit ku baax moo tax. Waaw King Baba tey moom dañoo def yëfu King Baba. Ay blende blende ñoo fi nekk. Waaye blende blende ñoo fi nekk.
Prenez place madame wala mademoiselle.
Ah merci mademoiselle.
Ah mademoiselle. Prenez place, kontaan naa ci yow. Macha allah tonton Medoune bu ñëwee diw baax na nag dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Ma taxaw ak yaayu Fatel bu ndaw mu bokk ak yaayu Fatel ndey ak baay. Nuyool nga wax àddina ñi lay seetaan yaay kan?
Asalaamaaleykum, man maay rakku yaay Fatel, Xawa Ba laa tudd.
Tur bi nan la?
Xawa Ba.
Xawa Ba. Xawa, tey nan nga dundee sa bisu doom bi?
Ah kontaan kontaan trop. Bon te du ma ne sax du ma ne lii du kii sens mérite la vraiment, parce que xale bu yaru la, xale bu baax la. Man yaayam laa, mais vraiment elle me respecte, musuma jël baat. Vraiment bëgg ñu bëgg ay mbokkam, bëgg famille, macha allah kontaan trop. Li te xam naa ne lii jomb ko parce que yaayam lu mu liggéey ko kër baayam xamoon naa lu mel nii rek lay am. Vraiment xale bu baax.
Kii mooy kan?
Sama copine la. Penda Ndoye.
Sama copine?
Ça va Penda Ndoye.
Noo def?
Maa ngi fi.
Tey sa bisu doom ji, noo ci wax?
Ah, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla may ko njaboot gu barke te muy nekk lu njiglaayam. Franchement, Fatel ku baax la, macha Allah. Kii moom sama xarit la, sama wuju peccor ga, macha Allah, ku baax la, macha Allah.
Sañse ngeen, dem leen toog jël seen temps. Macha Allah, tubaarikàlla, xale yi sañse ba def ba mel ne jàmm def leen saf. Mais kii moom, man sa xeetu teint noir dama ne.
Merci beaucoup.
Tur bi nan la?
Jaara.
Fatel sa lan la?
Sama xarit la. Sama xarit la.
Nan nga dundee bisam bi tey?
Ah, xanaa mbégte rek, di koy ñaanal sëy bi barke, mu am si ay njaboot yu barke, Yàlla di boole ko borom këram.
Défilé ma xoola tonton bi, jël xale bi défilé, jël xale bi défilé. Doy na waar, kontaan naa. Topp ma tonton Medoune, toppal kilim sañse. Xale bu jongoma bi kan la? E jugal taxaw, da ngaa sañse, jugal. No, jugal taxaw, jugal, jugal, jugal. Noo def?
Ça va.
Tur bi nan la?
Ndumbe Xarma.
Ndumbe Xarma. Sa tur bi daa ngéwale, dafa am caaj, wax nañ la ko.
Merci.
Waaw, tourneel, da nga sañse. Fatel sa lan la?
Ah, sama sœur la, mais ñi ma mooy sama xarit que jabaru Matadi, sama seex la waa.
Kon Fatel seen wujju peccor ga la.
Waa.
Tey mariage bi, ban conseil nga ko jox en tant que jigéen?
Ah, mu góorgóorlu rek te xam ne sëy neexul, na góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Kontaan naa, mais sañse nga. Ku la génn fii?
Ah, sama sœur ba moo koy ñaw. Merci beaucoup.